Salaamaaleykum, salaamaaleykum à tous nos amis internautes de votre site d'information Sans Limites TV. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions, rawatina émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Gise ak la rencontre avec. Alors tey ñu am mbégte wu dalal benn jeune artiste laa ko mën a oowee, ñëpp xam ko ci wala sax public bi, le grand public mi ngi ko découvrir ci morceau bi nga xamante ni daf ci way Ousmane Sonko. Mais au-delà de ça, daf doon def ay vidéo fële ci TikTok ba di wane cofeelam bi nga xamante ni am na ko ci Ousmane Sonko. Ñu koy wax Maya doomu Sonko. Xanaa léegi war nañ cee boole doomu Jomaay nag de.
Waaw, dañ naan Maya doomu Sonko ak teg ci taalibe Jomaay.
Taalibe Jomaay, ndeysaan. Mais Maya, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu ak waa Sans Limites. Mais bëggoon naa nag quand même, balaa ngay nuyu sa mbokk yi, nga nuyu ma ak son bi ñu la remarqué, Viviane bi.
D'accord, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa diaspora, di nuyu patriote yëpp, di jiital nuyu bi suñu président Ousmane Sonko ak suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ñaan yen bi yàlla na oyof. Jërëjëf.
Ci kawam, yàlla na oyof ci kawam.
Yàlla na oyof ci kawam.
D'accord, waa léegi doo ñu may tuuti man morceau bi nga xamante ni man dama naan waa kii Viviane la wala du Viviane. Léegi may ñu si tuuti, ñu savourer tuuti sax affaire bi, am benn atmosphère bu xaw a kii sax acca.
Avec plaisir. Sonko kaay nga jiite ñu, suñu xol yow rek la, dëgg-dëgg bëgg nañ la te musoo ñu wor benn yoon. Suñu lettre bind nañ ko ba postel la ko, nga jot ko, liir nga ko, tontu ñu ne nga Jomaay de moo di yow. Góoru aana bëgg nañ la, góoru Xadi sopp nañ la, détenu yi sargal nañ la, amul lu ñuy tere ñu bëgg la, ba tëj ñu ci kaso bi bëgg nañ la. Sénégal gisul dara, Sonko rek. Suñu xol kan moo koy dundal? Sonko rek. Afrika kan moo koy neexal? Sonko rek. Wuy, dañu la bëgg a wax ni gënal gaaw na mën nañ sénégalais. Jug leen taxaw, jàmbaar jaa ngi ñëw, ñëpp kontaan, Diomaye yegg si na e tey mu neex. Guy Malick, Biram Souleye, Cheikh Tidiane de yegg si nañ.
Ndeysaan, merci beaucoup, la belle voix de Maya doomu Sonko. Alors nag émission bi nag waroon nañ ko programmer depuis ñu doon waaj sax, ñu doon waaj ci campagne bi, mais bon, malheureusement dañoo amoon tuuti jafe-jafe temps, que si yow que si man. Alors léegi déjà sa digganteeg Viviane, lan moo tax nga jël wayu Viviane bi teg ko ci wayu Sonko?
Waa, avant tout maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko remercier, parce que boobu ba léegi wax dëgg Yàlla gisuma ci benn problème bi ñu jëlee son beeg léegi. Waaw, Viviane moom, depuis bi ma nekkee xale, même suñ ma bëggoon tooñ sax suñu kër, il faut ñu wax ma benn affaire pour ci Viviane pour ma jooy. Donc moom bokk na ci li nga xam ne moom moo ma dugal ci musique. Donc donte dama ko doon foowee, ba léegi nii laa ci gën a jublu. Voilà, moom.
Da nga ko bëggoon daal.
Bëggoon naa ko, dama ko bëgg ba léegi sax. Ba léegi dama bëgg Viviane. Voilà, muy nekk sama waykat nag.
Mu nekk sa waykat.
Waaw, léegi nag son bi, inspiration bi mooy genre dama demoon manifestation. Famille détenu yi. Léegi nii kii bi di rombee noonu rek, mooy camion sono bi. Way Viviane bi di daw.
Soppe yi.
Soppe bi rek teg sama texte ñëw ci sama bopp direct. Fekk na boobu benn copine dañu fa waxoon ñu def son ci Viviane, dañ ñu def son ci Ousmane Sonko. Léegi nag bi ma yeggee, fekk joxoon na ma benn instru ba pare. Bi ma yeggee, ma ne ko son wu Viviane bi la ñuy mujjee jël, son wu Viviane bi la ñuy mujj laay mujjee jël pour def ci kii.
Bu def si morceau bi. Mais li ko gën a yombal mooy cofeel bi nga am ci morceau bi, ci Viviane. Mais alors bi ngay jël morceau bi, avant ngay dem studio di ko prise, est-ce que jot nga woo Viviane? Parce que ñëpp xam nañu musique ni muy demee, droit d'auteur beeg mbir yeeg yenn mbir yi. Est-ce que oo nga ko téléphone ni ko: "Tata, dama bëgg a jël sa morceau bi"?
Non, wax dëgg Yàlla oowuma ko, te maa ngi ko ci jéggalu bu baax. Mais accès si moom moo yombul. Te wallaay su ma amoon accès bu ma mën a yeggee si moom pour laaj ko, dinaa ko def.
Waaye je pense que Viviane moom sénégalaise la. Te ku bëgg réewam la. Chaque jour lépp lu muy def da siy jiital réewam. Te képp ku bëgg sa réew war nga bëgg Ousmane Sonko. Moo tax ma gis ni du am benn problème pour ma jël son def ko si.
Doo am benn problème. Mais depuis lors tamit, ndax jot ngeen gisante wala jot ngeen déggante wala ku ko jege wala moom on na la téléphone wala yow amoo leen benn kii boobu ba léegi?
Non, ba léegi nii amaguñu benn relation, wax dëgg Yàlla. Mais maa ngi sàkku vraiment pour gis ko. Donte loolu nag nekkoon na sama mbébét depuis bi ma nekkee xale. Waaw, peut-être heure bi Yàlla dina ko yombalal pour ñu gisante, incha.
Ndax yaa ngi rêvé def ak moom featuring, Viviane, toog ak moom, bon, au delà de bëgg bi nga ko bëgg, mais bokk ak moom benn morceau? Yaa ngi koy rêvé?
Ah, bien sûr, bien sûr. Viviane moom, képp ku ko xam, monde bi yëpp ay rêvé def ak moom featuring, wax dëgg Yàlla. Ndaa naan dëgg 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 mooy suñu yaay boobu. Waaw, lu mu def mu neex.
Lu mu def mu neex. Mais aussi tamit li ma bëgg a laajaat tam mooy Viviane boobu, ci lu ñu jàpp, lu ñu jàpp, lu ñu gis, mu bokk na si artistes yi njëkk a félicité Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Si à travers li mu posté ci ay story ak ay compte am yi nekk si réseaux sociaux yi, loolu lan la la def en fait?
Si, bi ma duggee Instagram ba gis mu félicité ko, daf maa gën a dafa gën a oyofal yan bi ma yenu woon ne genre peut-être son bi ma jël noonu te tàgguwuma ko wala dara, dina si gis problème. Waaw, ma gis ni mu wax si lu rafet, encouragé Bassirou Diomaye Faye, suñu président Bassirou Diomaye Faye, ba pare encouragé jeunesse bi. Donc Viviane mu ngi doon gis lépp, encouragé na jeunesse bi, wax dëgg Yàlla, encouragé suñu président, ñaanal ko. Loolu moom dalal sama xel trop, macha Allah.
Dalal na sa xel trop. Mais à part morceau bi nga jël, da nga bëgg a nekk yow waykat di way, wala yow jot nga mës a def si ay single avant bii, wala yow voilà en fait?
Si, maa ngi doon def ay single, mais en fait jëluma ko woon au sérieux nag, wax dëgg Yàlla. Donc mooy li ma la wax rek sànq. Viviane moo nekkoon ci nga xam ne moo ma dugaloon si way. Dama doon dem ay studio ay yooyu noonu, am na ay single yu ma doon def yooyu, mais kiiwu ma ci woon, focus ma ci woon. Waaye son bi moom, wax dëgg Yàlla, ci laa duggee bu baax ci musique.
Donc officiellement mën nañ jàpp ni léegi da nga bëgg a def carrière musicale di way comme ñëpp. Loolu nga bëgg a def?
Waaw.
Mais booy way comme ñëpp, nekkul Sonko rek ngay way, nekkul Diomaye rek ngay way tamit, nekkul patriote kese ngay way wala?
Waaw, mais ah, dinaa way ñëpp nag, mais inspiration bi moom lu ci ëpp moom, wax dëgg Yàlla, ci Ousmane Sonko la jëm ak suñu président Bassirou Diomaye Faye.
Mais affinité boobu dañuy sentir, même booy wax Ousmane Sonko da ngay reetaan, sa bët yi dafay tàkk. Cofeel boobu nga am si Ousmane Sonko, lan moo ko waral?
Man xaw ma sax, Yàlla moo ko def. Xaw ma sax ndax Ousmane Sonko maa ngi ko xam 2018. 2018 boobu fekk na sama borom kër mu ngi koy déglu depuis 2016 xaw ma 2015 yooyu. Foo ko fekk rek mu ngi jël téléphone bi teg ci noppam, di déglu rek. Ma naan waa kii ku muy déglu ba 2018 la may doog a xamal. 2018, 2019 la woon élection yi. Fekk na boobu maa ngi nekk en état sax, sama doom bi léegi voté jot, moom carte d'identité ñu téye woon kon jotu ko woon. Léegi mu ne ma doo voté ji? Ma ne ko ah, kan laay voteel? Mu ne instant bi xaw ma kan laay voteel, mais su fii que mu tegal ma discours Ousmane Sonko, mu convaincre ma. Ci boobu nag laa ko bëgg ba tey, ma votel ko en 2019. Mois bi si topp ma am doom, Yàlla def ñu bokk tur ñoom ñaar.
Ah bon?
Voilà, ñu bokk tur. Ñu bokk Ousmane la tudd, waa, ñu bokk tur ñoom ñaar.
Sa doom Ousmane la tudd quoi. Sa borom kër moo ko tuddee Ousmane, dafa tombé en fait.
Dafa tombé.
Ki mu ko doon tuddee, ki mu ko doon tuddee.
Waaw.
Tudd Ousmane comme Ousmane Sonko.
Voilà.
Kon yow am nga Sonko, Sonko bu ndaw.
Waaw.
Bébé Sonko wala léegi grand la moom?
Léegi grand la, am na 5 ans, mais léegi boo waxee rek foog mu boole ci tur bi, da ciy boole Sonko.
Ndeysaan, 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 macha Allah, macha Allah. Donc hasard amul en fait.
Non, hasard amul. Si boobu nag laa xamee ne nag Ousmane Sonko moom franchement du neen. Comme ni ko suñu président du waxee rek. Lii du neenu neen.
Du neen neen. Mais jour bi nga njëkkee, ban moment nga njëkk a gisante Ousmane Sonko, mais amee toog waxtaan wala sinon taxaw waxtaan, ban période la?
Non, loolu moom amagul ba léegi, wax dëgg Yàlla.
Ah bon? Non mais yaa sañoo loolu. Non, mbay mu ndaw, déedéet, ah déedéet. Yow mais attends, yow mënoo gunge Ousmane Sonko ci caravane yi. Yow QG bu dama la fay gis tout le temps.
Dëgg la.
Dégg yaa Ousmane Sonko mosu leen serré la main?
Non, mosuñoo serré la main, wax dëgg Yàlla. Donte ni si caravane bi ñu ngi doon xoolante bët ak bët. Des fois ma tàllal ko loxo, mu tàllal ma loxo, mais ba léegi wax dëgg Yàlla. C'est te loolu rek man daf maa doy sëkk.
Mais xamee na la en fait.
Waaw, peut-être xàmmee na ma, peut-être xam na ko woy woy bi, mais wax dëgg Yàlla ba léegi nii toogaguñu.
Mais amoo ci benn peut-être lu la metti ci.
Li nga seerewu la main toog waxtaan wala temps bi moo ko mateegul?
Non, parce que xam naa ne suñu président, xam naa bu baax ne jot moo amul. Jot moo amul, te bu ko Yàlla tuddee rek, incha Allah day am. Te heure bi ko Yàlla di tudd mooy dàq sax.
Heure bi ko Yàlla tudd mooy dàq.
Mooy dàq.
Mooy dàq. Alors di leen fàttali ñu ngi ak Maya bu Sonko, Maya doomu Sonko, la tiktokeuse, la grande artiste sax léegi laa koy tuddee, ndax wayam yi ñu ngi koy déglu fu nekk fu nekk ci àddina bi. Yéen retour nga am ci surtout premier morceau bi nga reprendre, retour yi ñu ci am par rapport ak sénégalais yi, patriote bi?
Ah, macha Allah, retour yi, patriote yi moom dañoo xër. Baax, macha Allah, retour yu positif kese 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 kese. Wax dëgg Yàlla lañ ci am si son bi. Vraiment ñëpp si kontaan. Ñëpp si kontaan parce que dafa fekkoon ni son bi, jour bi may dem di ko enregistrer mooy samedi bi ma demee woon, mooy manifestation yi ñu jàqa ji woon ak ay xeer.
Waaw.
Ba ñu xawoon ma gaañ sax. Dama jóge foofu direct rek dem studio. Bi ma demee studio laa ko def, daal di koy envoyé copine boobu ma lay wax, mooy Tata Diop Fall. Boobu moom fekk na moom moo waroon def deuxième partie bi. Léegi nag moom si la ko jël dugal ko si TikTok bi. Dan dama dem taal internet bi rek, dem naa ba mardi, ñëpp naan kan moo way lii, ma noppi rek, ñëpp di ko laajte, ma noppi. Parce que affaire bi, ampleur bi mu amoon, foogu ma ne woon dinaa mel noonu.
Léegi star nga quoi, boo demee si rencontre patriote yi, ñu lay bëgg, nit ñi di bëgg di photo ak yow, di loolu, image yooyu lan la lay def?
Dañoo baax rek, dañoo baax rek, waaye ñun ñëpp a yam. Ñun ñëpp a yam. Loolu daf may xaw a kii tuuti sax.
Da lay gêner tuuti quoi.
Da lay gêner tuuti sax, parce que man damaa musa làqatu. Ba si TikTok bii nii sax xaw ma ci kii tuuti, dama musa làqatu. Moo tax ak son bi moom dafa ñëw rek, ampleur bi mu am, affaire bi da xawoon na ma tiital nag si commencement bi, comme man tapet laa, damaa musoon làqatu. Mais après moom géré naa, alhamdulilah. Maa ngi géré.
Yaa ngi géré. Alors caravane bi Ousmane Sonko génn. Bi mu génnee, moom Bassirou Diomaye Faye ànd def campagne, yow nga ñëw bokk ci campagne bi, et puis ak koor beeg yooyu, naka nga dundee campagne bi?
Campagne bi, macha Allah, amuñu si dara lu ñuy regretter. Comme li ma koy waxee rek, coono baa neex la. Coono baa neex dëgg la, parce que jour bi ñu nee ni Ousmane Sonko mu ngi génn, dañu taal oto bi dem ci Cap Manuel.
Cap Manuel.
Buntu bi nit yi nekkee woon sax, ñu nekkee ñu fa woon, ñu ngi woon beneen buntu bi. Buntu boobu nit yi ku miinul ville doo ko xam. Foofu lañ ko xaar. Foofu laa ko njëkk a séen si biir oto bi, mu toog ci ginnaaw. Après ñu topp oto bi ba mu jël moom corniche bi, après ñun ñu dem toppi ji président Bassirou Diomaye Faye. Ci ëllëg si tamit ma xëyaat dem ci hôtel bi, xaar ko ba mu ñëw, romb na ma nii aussi. Ne ma ça va, ma ne ko ça va bien. Waaw.
Non, mais boobu xàmmee la trop peut-être.
Waaw, parce que boobu nit yi dañu bëri woon.
Hôtel bi dafa bëri woon nit.
Waaw, surtout vidéo boobu tout le temps dama koy xoolaat parce que dama kontaan.
Ci gis bu mu la gis.
Si Nuyu bu mu ne.
nuyu bu mu la nuyu. Ah, bëgg am na nag, li moom bëgg la moom. Yow moom daf la gis ni la ça va rek, loolu frappé la nii.
Ça va rek romb, mais loolu moom ni muy def sama xol bi, vidéo bi tout le temps dama koy xoolaat.
Ndeysaan.
Vraiment.
Après seen génn mu neex, après ngeen ànd si
Après ñoo ànd caravane bi noonu, vendredi bi noonu. Ci caravane bi ñëw nañ ba Médina tamit. Ma wayal ko foofu. Moom instant boobu noonu mooy Médina bi, rue 6 bi. Maa ngi koy wayal foofu tamit, mu ngi ma doon gis aussi. Voilà, après ci samedi bi ñu xëy ñun ñëpp ànd caravane dem.
Ànd
dem si àll bi. Mais franchement caravane bu neex la, bu am solo la. Déglu nañu population bi, déglu nañ ñëpp, wax dëgg Yàlla, te am nañ yaakaar ni suñu président dina matal lépp lu mu leen di, incha Allah.
Dina matal lépp. Pour un peu gagner du temps moo tax ñuy accélérer yenn questions yi, mais bu ñu ñëwee ci Mbour, état bu Mbour bi, dafa mel ne am na beneen morceau boo xamante ni génne ko, xam naa du ñàkk sama réalisateur du ñàkk dinañu ko playal, beneen morceau boo xamante ni yaa ngi ko defar lendemain bi ñu jugee Mbour wala ci jouru Mbour bi?
De dama jóge Mbour ci guddi gi laa jubal studio parce que ci caravane bi.
Mbour vendredi la woon.
Mbour vendredi la woon. Parce que Ñu waroon voter dimanche.
ñu waroon voter dimanche. Voilà.
Waaw, parce que ci caravane bi des fois da ngay am tuuti temps bu oto bi di daw, wala bu fajar bi jotee. Léegi nag foofu laa amee inspiration bi, ci kaw camion sono bi noonu. Am na benn néeg bu nekk noonu si biir. Fa laa tëddoon, ma am inspiration bi. Ci laa bindee son bi foofu. Téye ko nag ba may ñibbisi. Léegi Mbuur bi ma fa jógewee noonu, ci laa ñëw direct studio Slimka, fa laa dem def son bi. 6 heures du matin laa dugg sama kër, bi ma jógee Waaw, muy samedi bi.
Muy samedi bi quoi.
Voilà.
Après war a noppali ngoon gi, après xëy voté ji.
Waaw, war a noppaliku samedi bi. Après si samedi bi si guddi gi tamit ma demaat defaat benn son ak Mbay.
Mbaye, d'accord, dinañ ci ñëw, mais son bi li tax mu grave mooy parce que son bi da nga ko génnee comme ni nga ko waxee, boo xoolee samedi ci fajar ah, wala sinon vendredi ci fajar.
Waaw, vendredi si fajar.
Vendredi ci fajar. Mais son bi li nga ci wax yëpp, su fekkoon Diomaye falul moom dina doy waar de. Ah léegi com xam naa com bu nekkee son bi baax na, dañ siy déglu tuuti ñu xool, peut-être moom mën na ko accaparer ci kaw suuf, ci suuf mën nañ ko dégluwaale pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp, mbokk internet yu Sans Limites TV bu baaxee.
Nga ni ma ana patriote, jug leen, dañuy jubilé yaay sab eh. Aduna ngi nii, bur Yàlla ngi ànd ak muñkat yi. Yoon wi metti woon na lool, waaye yegsi nañ, yegsi nañ. Donte fi ñu jaar bëri woon nay xam ñu seppi jéggi romb jàll, xam ne patriote du des gannaaw. Ousmane, Ousmane, Ousmane mooy Bassirou. Ousmane, Ousmane, Ousmane mooy Bassirou. Dañuy am ndam, xëdd vote ji, ndogu jubilé, korité biir palais. Dañuy am ndam, xëdd vote ji, ndogu jubilé, korité biir palais. Mari pare nga, ab sa pare nga, ñu ànd jubilé, korité biir palais. Mari pare nga, ab sa pare nga, ñu ànd jubilé, korité biir palais. Ba tax na fi Sonko xool lañuy xool, muy Bassirou, Bassirou Diomaye Faye, Faye Biram Penda Waagaan, dugu dugu waagaan, gore nga ba Sénégal jox la bopp. Bassirou impôt et domaine ak foo leen mës a jaar, mësoo leen luubal wala wax lu dul dëgg. Bassirou des hommes intègres, daray caaxaan taxu leen a jóg. Ousmane, Ousmane, Ousmane mooy Bassirou. Ousmane, Ousmane, Ousmane mooy Bassirou. Dañuy am ndam, xëdd vote ji, ndogu jubilé, korité biir palais. Dañuy am ndam, xëdd vote ji, ndogu jubilé, korité biir palais. Mari pare nga, ab sa pare nga, ñu ànd jubilé, korité biir palais. Mari pare nga, ab sa pare nga, ñu ànd jubilé, korité biir palais.
Ñuy am ndam, xëdd voté ji, ndogu jubilé.
Korité biir
korité palais. Bi ngay bind loolu, lan moo la leeroon ni Diomaye mi dina korité palais, Maya?
Am yaakaar, xam lu mu ma la wax rek, Ousmane Sonko lépp lu ñu mus a wax rek dañ ciy teg suñu bët. Amul dara lu ñu mus a wax lu ñu tegul suñu bët. Moo tax keroog bu mu taxawee ne dañuy gagner premier tour, dama ko gëm. Moo tax ma am fitu bindu son bi. Te bi mu koy waxaat ba ñuy tàqali ko noonu Kolda, ci guddi gi, fajar gi laa bind son bi. Laa bind son bi, gën a am yaakaar dañuy gagner, parce que lépp lu ñu wax rek dafa am.
Diomaye falu na, Sénégalais yi ñu ngi koy xaar. Keroog déclaration woote na jàmm, woote na cohésion, maanaam woote na ngir Sénégal tegu ci raay bu baax, surtout wàllu corruption bi nga xamante ni ñu ngi sonal Sénégalais yi. Conseil constitutionnel bi dañu koy dëpp indi leneen teg. Déclaration bi keroog am na ay tuuti critique ci côté image bi, nit ñi dafa ñuul, dafa tuuti, veste bi daf ko ëpp ak yooyu. Noo ko dundee déclaration bi, première déclaration président?
Gis naa ko, dama jaaxle sax, parce que dama foog ni sénégalais yi président lañu fal, faluñu mannequin. Vraiment. Président lañu fal, te lépp lu ñuy wut ci président bu baax, gis nañ ko ci Bassirou Diomaye Faye. Wax dëgg Yàlla, donte ni 7 jours lañ defal laa man laa def ak moom, ànd ak moom, mais dama koy observer, déglu discours am dëggantaan. Du ma riirandoo bi loo wax rek déggoo sax nga yuuxu. Non, non, dama ko doon déglu dëggantaan ba des fois suñu ñeenti bët yi da doon tase. Ma koy xool bu baax ba suñu ñeenti bët yi da doon tase, nga xam ni kii nit ku dëggu la. Li muy wax fu leer la ko teg, te am nañu yaakaar, Yàlla bu tax yaakaar tas, ne lépp lu mu wax dina ko jëfee, incha Allahu rabbi.
Amoo si benn doute daal.
Non, aw ma si benn doute wax
Woy nga ba woyaale ñaari madame Faye yi. Ñaari grande dame daal nañuy am, ñaari première dame la ñuy am. Loolu musul am ci réew mi de.
Waaw, loolu moom dafa jot sax, comme ni ko Ousmane Sonko waxee Mbuur rek. Loolu dafa jot sax palais am ñaari daam yu fay doxantu palais bi nu mu réyee. Dégg naa tamit tonton Dame Mbodj ne ni quatre sax war na fa nekk.
Quel la?
Ne quatre sax war na fa nekk.
Mais quatre, est-ce que dina tal tat, est-ce que dina tal liggéey tat? Quatre, est-ce que dina tal liggéey?
Ñii de gisuma lu leen di tala, lu leen teree liggéey, parce que ñoo xam dañoo jóge prison, demuñu sax ci seeni mbokk. Continuer noonu dem caravane. Non, man ñii dañ ma yéem. Man dama leen doon xool ba si yàgg ma ne ñii est-ce que ay nit lañ? Parce que man bu doon man la, damay dem daw gaaw ci sama njaboot xool leen. Mais Sénégal moo leen ñor ñor boo xam ne nii. Non, Yàlla bu yaakaar tas rek la ñuy ñaan.
Yàlla bu yaakaar tas. Le temps que ñuy dugal mbay mu ndaw, question bi nag foog ma poser la ko en tant que femme, parce que li waral coow li 2021 ba 2024, jàpp tëj bi, rey bi, ah laago ñu fi yàq seen àddina, yàq seen avenir. Am na benn nit boo xamante ni du ma ni moom mooy principal responsable bi, mais loxoom laala na ci. Muy Adji Sarr. Coom ak may woon ñaari dame yooyu, ñaari grande dame yooyu, macha Allah, Diomaye ndekete doful nag. Alors mu ñëwaat sama question mooy Adji Sarr, coow li nii, Adji Sarr dans tout ça, boo toogaatee en tant que femme, li fi jot a am yépp, loxoom am na lu mu ci laale, donte tuumaa luñ ko ni moom la.
Non, du loxoom am na lu mu si laale sax. Du loxoom am na amul lu mu si laale sax, moom moo def lépp. Moo def lépp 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 lépp. Vraiment, te képp kuy jigéen da nga ruus ci jëf ji Adji Sarr jëf. Parce que am na yoo xam ne nii dara warula koo jaral si àdduna. Muy alal, muy taar, parce que lépp dañ ko fi bàyyi dem. Nga tuumaal as gor, waxal ko loo xam ne nii njabootam mën na tas, njabootam moo dëgër rek. Wala Yàlla may ko kàddu ci biir njabootam moo tax. Waaye njabootam mën na tas. Doomam yi dund lu metti, Sénégalais yi féewaloo bi, famille yépp. Mais du président Ousmane Sonko rek la moo dund lu metti si kii, mais famille yépp laa la wax, ñu bëri am na lu metti lu ñu dund ndax Adji Sarr. Yaa ngi dégg loolu, àq yooyu dafa bëri, am ñu si dee, ñuy massawu seen famille yi. Man loolu rek moo ma si gën a metti, ñi si dee ndax wax bu tuuma bu rëy boobu te dara amu si. Après ngeen tourné dem setal ko. Mais c'est trop. Loolu ñu ngi ñaan nag, wax dëgg Yàlla, président Diomaye Faye loolu mu indi ci justice bu leer naññ. Parce que bu ko deful, Ousmane Sonko moom ku ne xam na xolam. Moom jéggale na bu yàgg, wax na ko. Mais est-ce que ñi nga xam ne seen mbokk yi dee nañ si, est-ce que loolu dinañ nangu ñu jéggale loolu noonu? Ñu ngi ñaan suñu président loolu mu indi si justice bu leer, bu leer naññ naññ.
Justice bu leer, mais bu fekkee la personne de Adji Sarr moom la ñuy wax, ñu ngi dégg ay information wala gis ay photo yu fuité, ñu ne démb dañ ko gis fële nga xamante ne mooy aéroport bu Genève. Donc ñu jàpp ni da doon dem Suisse. Ci information yi ma am ci guddi gi, maa ngi dégg ñu ni dafa defoon escale juste. Tey bu ñuy yeewaatee lire benn article, ñu ngi mi ngi Canada depuis lundi.
Ma koy xamal ni ak fu mu mën a daw, Yàlla mu ngi fa. Ku bu xoolee ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye rek dina xam ni fépp la Yàlla nekk. Ana suñu président tey? Kooru daaw lañ ko jàppoon. Ana mu tey? Mooy dugg palais le 2 avril lañ ko jàppoon, avril mooy dugg palais. Mu ngi noonu, ak fu mu fépp fu mu mën a nekk, Yàlla moo ngi fa. Tooñ du gàllaaj. Na ñëw assumer, wax dëgg, setal der, donte nee nañu deful, sama président deful, mais na ñëw wax wax ji mu gën a leer. Loolu lañ bëgg. Justice daal lañ bëgg si li mu def. Parce que li mu def, defu ko Ousmane Sonko kese, Sénégalais yëpp la ko def. Sénégalais yëpp la tooñ.
Sénégalais yëpp la tooñ, mais également moom bu fekkee dafa daw en tant que, bon, si lu ñu jàpp, bu fekkee dafa dem en tant que réfugié, mais xanaa nag war ngeen ko mën a bàyyi, parce que ñu ngi gis ay vidéo ay Sénégalais yu dem ci benn hôtel di ko fa wër. Est-ce que gisoon tamit, même bu dee dafa dem États-Unis parce que Canada la ñu mujjee dégg ni fa la nekk, même bu fa demee, est-ce que gisoon war nañ ko mën a bàyyi au moins, comme dem na, bàyyi ko si jàmm foofu wala?
Xam nga, ku mënu rëcc moom da nga koy bàyyi rek fu mu xam jëm. Parce que lii moom leer na ko ni justice dina am. Moom si boppam xam na ak fu mu mën a daw justice dina am. Soit day nekk justice bi wala mu nekk justice divine. Parce que Yàlla am na yoo xam ne du ko seetaan.
Mais gis naa tamit ñeneen ñu bëri ñi nga xam ne ñoo doon faral di saaga Ousmane Sonko laa ko mën a tuddee, ñii di ko tuumaal ak ñeneen ñi doon def direct di ko saaga. Ñu si bëree bëri ñu ngi recevoir, am na ñoo xam naa leen ba ñeneen ñi maa ngi déggante ak ñoom. Ñu ngi recevoir ay menaces de mort, ay tëkku, ba dañu tiit instant bi, ñun ñëpp bëgg a daw. Est-ce que jàppoon ni bu ñu toppee rythme boobu du ñu mujjee nekk réew fayantoo?
Non, loolu moom je ne suis pas d'accord. Parce que suñu président déjà première déclaration am dafa woote jàmm. Ñu tàppe xol yi. Surtout loolu, gis nga réew bu ñu tàppewul xol yi, comme.
Comme ni ko Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne réew dañ koy sangee ak xol bu set. Boo ko sangeewul ak xol bu set, di ngeen ko sangee deret. Te gis ngeen si du mu ngi ko wax en 2011. Wax na ko bu yàgg, waxaat ko 2011 avant muy arrêté génn bi. Te gis ngeen li ñu dund diggante boobu ak 2024, parce que tàppewuñu woon xol yi. Voilà, man loolu noonu moom je ne suis pas d'accord. Te damay wax ñu bàyyi justice def liggéeyam. Nañ bàyyi, nañ wóolu ki nga nit boo ko falee da nga koy wóolu. Nañ wóolu président Diomaye Faye, xam ni lépp lu mu wax dina ko def. Incha Allahu rabbi, justice dina am, jàmm dina am, dina dellu si
Mais jàpp nga ni daal coow fi amoon yëpp rek dañoo war a jël mbir yi, ñëpp dañu leen war a àttee, teg leen ci yoon, surtout voilà ñi si loru tamit ñu indemniser leen.
Si, surtout ñu si loru. Waaw, justice moom dafa war a am. Mais déjà nañ tàppe xol yi. Ay woote, ay menaces yooyu moom du suñu jukko ñun patriotes yi. Bu ñu nangu kenn di ñu jëmale foofu. Dañoo nekk ci yoon, war a defar réew mi. Instant bi gañee guñu de. Jël nañ ndam li, mais gañee guñu. Balaa ñuy gañe moo ñuy defar réew mi ba nga xam ne képp ku ñu doon sikkal wala képp ku bëggul woon ñu yegg ci pouvoir bi, di nga am gàcce. Loolu mooy suñu ndam. Loolu laay ñaan, loolu daal maa ngi koy ñaan patriotes yi. Ay woote, ay menaces ak yooyu yëpp, loolu musul nekk suñu jikko, te du jikko aussi ki nga xam ne moo ñu jiite di suñu kilifa. Donc nañu roy ci moom. Ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Lépp dina leer.
D'accord. Alors ñu ngi si jeexantalu émission bi nag, bëggoon nañ bu baax a baax Mbaye Mandaw toog, mais xam nga kii dañu ko programme woon ba pare ak bi en tant que femme, question Adji Sarr yëpp dañu si doon bëgg a dugg ak moom, morceau bu bees bi également. Mais yéen ñaar, yaag Mbaye Mandaw, yéen a songandoo xeex bi, parce que moom tamit ñëw na fi ñaar ba ñetti yoon. Moom tamit à travers art bi mu nekk, muy fësal boppam ci qualité bi mu am ci Ousmane Sonko, ba tey mën naa jàpp ni Yàlla daf ko jox ndam. Xam naa daf ñuy rejoindre léegi rek ñu daanee la ko waxtaan bi. Su ma juumul def ngeen benn morceau, mais morceau bi moom da si doon jéem a taas, mais Mbaye Mandaw moom, Mbaye Mandaw man si ay affaire de comédie laa ko xamee.
Non,
ngeen et puis ngeen jàpp woy Viviane yi da yéen moom. Bay xëccal micro bi tuuti. Léegi Mbaye, ñu bàyyi la nga nuyoo rapidement.
Non.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sans Limite. Comme ni nga ko waxee léegi, c'est la troisième fois ma ñëw fii. Daanaka mën naa wax sama kër la. Mu ngi noonu, maa ngi nuyu ñëpp ñuy bëggee Sans Limite. Waaw, ak ñuy bëggee Ouzin.
Ak kuy bëgg Ouzin. Ouzin de kenn bëggee ko daa mel ni. Sa digganteeg Maya ba ngeen ànd def son bi. Xam naa ni yéen a bokk TikTok bi. Mais seen diggante yéen ñaar ba morceau bi ñëw.
Waaw, diggante bi, bon, mën naa wax ne si Coro la jóge. Dañoo ndogu ba pare rek, Coro ne ma mu envoyé ma son bi.
D'accord, le temps que ngay ñuy régler un peu placement bi. Xam naa da ngay xaw a def à droite tuuti rek pour Le temps que réal.
Ma dem nii.
Alors yéen ñaar, lan mooy indi seen xameel ba ngeen def morceau yéen ñaar?
Ma dugg.
Waaw, moom nag daan naa ko suivre bu yàgg ci Facebook beeg TikTok bi, mu may reetaan loo nag bu baax nag. Mais nag keroog bi ma Coro proposé ne ma ni dañoo bëgg nga def son wu ndam. Fekk defoon naa son bi ba léegi, ma ne ko amul benn problème. Léegi nag ci la ma proposé son wu Viviane boobu noonu. Léegi ne ma ni dama lay booleeg May ma ndaw. Mbay ma ndaw mu ñëw ak yow studio, moom boo ko woowee rek dina ñëw. Ci la ma envoyé numéro am, après ñu déggante. Mu ngi ñëw, mu ñëw, dama ko oo rek mu ñëw, macha Allah. Mu ñu ngi jógee studio presque ay 4 heures moins. Waaw, 4 heures moins.
Son bi kañ la génn?
Son bi samedi si guddi lañ ko def. Dimanche ci dimanche ba ñu bi résultat yi leeree la ko Coro dugal Facebook bi.
Naka Coro dugal Facebook. Mbaye Mandaw, morceau bi, histoire jox na leen dëgg, parce que da ngeen ko teg jàpp ni da ngeen di gagné, suñu borom daal di dogal, donte Sénégalais yëpp ñoo gagné d'ailleurs, parce que démocratie sénégalaise moo si gagné aussi.
Bon, man xawoon naa tiit sax bi ñu ko defee. Mag naan de ah Yàlla baax na. Bu ñu Yàlla may ndam moom, son bi dina def bës. Te effectivement bon, man gëmoon naa ne dinañ am ndam quoi. Parce que li tendance bi joxe woon, kuy waxal Yàlla rek, boo gisee ni campagne bi demee, xam nga ki nga tëj kaso 11 mois, mu jóge fa dem campagne moins de 10 jours mu battre campagne. Ñooñu bu ñu nekkee nit rek war nañ xam ne maanaam élection yi du nekk, maanaam du nekk loo xamante dañ koy perte.
Mais ni ko Amadou Ba félicité.
Waaw, loolu grandeur la. Grandeur la. C'est vraiment maa ngi doon
Ñenn ñi ni il n'avait pas le choix, amul woon pexe, loolu rek la mënoon def de toute façon.
Waaw, bon, moom li mu def noonu sax, man si président la gënoon a jekk sax. Si président Macky Sall la gënoon a jekk sax, donte moom Amadou Ba mooy candidat. Mais tey jii rafetoon na président génn félicité. Maa ngi dégg nag def na message xaw ma on
Waay, posté na benn message Twitter.
Voilà.
Di ko félicité si tendance yi ni mu demee jiitoog yooyu. Mais félicité wu ko en tant que président de la République. Maanaam Félicité Diomaye ne ko président de la République, ne ko tendance yi lu mu joxe yaa raw, maa ngi la ciy félicité. Mais bon, xam naa c'est normal aussi, président Macky Sall institution la. Xam naa dafay xaar tey ñu ngi njort ci kanam nii dinañ am résultat provisoire yi. Conseil constitutionnel moo ko war a joxe à partir de 17 heures. Alors Mbaye, nga baal ñu trop. Li ñu tëgale si waxtu moo xaw a tënku. Bëggoon nañ ñu gën a waxtaan. Mais boo doon ñëwaat un peu ci li fi jot a am yëpp, lan ngay ban message ngay lancer pour Sénégalais yi?
Li fi jot a am si maanaam si jaar-jaar yi daal.
Waaw, jaar-jaar yi dund nga si ay coono, xam naa du ñàkk am nga si ay menaces.
Waaw, oui, menaces yi kañ moom li Yàlla xam doy na ba samay parents sax daaneel ma artu na ma moytul. Waaw, ma ne comme te man daal waxuma lu vulgaire, maanaam saaga. Waaw, man tant que saaguma rek daal, man ama dara lu may ragal. Amaana tey gi bu ma saagee nit wala ma wax si moom la ñaaw, man na ma lii, mais chaque jour damaa def analyse politique boole ko humour bi nga xamante ne Yàlla may na ma ko. Ma lancé sama message. Jàngat bi may def si li fi jàll yëpp mooy rek day wane ne rek bon, métti woon na trop si kenn nit koo xamante ne Sénégal moo ko taxoon a jóg, Sénégal jag moo ko taxoon a jóg, mu jaraloon ko mu sacrifier boppam, sacrifier sa famille, ba si sax ñi nga xamante ne dañoo ànd ak moom. Lu dëgg ñu ne si xeex bi, neex si xeex bi, neex si xeex bi, ba tey jii Yàlla def victoire, li ñu naan victoire éclatante. Te ma gëmoon ko nag, ndaxte am na la ma fi waxoon fii sans limite ba fàttala ko. Tey jii Yàlla def na ko. Ñu ko siy sant bu baax a baax a baax. Voilà.
Mais morceau bi, ku ko bëgg a déglu wala bëgg koo seetaan, def ngeen ci challenge wala defagoo leen ko ci?
Waaw, def nañ si challenge ba ndaw rek. Après maa ngi doon wax Maya naka foog ñu def ko clip. Clip bu yem rek. Clip amateur nii rek. Pour nit ñi xam ne maanaam yëf yi daal mu ngi nii, ndam li daal.
Mais ku dem sa compte ak compte am dina ko fa mën a dégg wala genre?
Waaw, déggoon naa si benn extrait. Waaw, déggoon naa si benn extrait rek, mais si Waaw, génnagul officiel.
Génnagul officiellement. D'accord.
Voilà, moom nag lañ bëgg a liggéey balaa le deux, avant passation de pouvoir bi. Su ko defee ñu génne ko, def ko clip bu xoromu nii rek, comme te man comédien la. Voilà, ñu boole si suñuy xorom ak yooyu.
D'accord.
Voilà.
D'accord, mais Maya, kontaan nañ, bëggoon nañ mu gën a yaatu nag quand même, mais bon, temps bi moo ñu xawoon a jant njatt tuuti, mais je pense que l'essentiel a été dit. Donc kontaan nañ.
Maa leen gën a kontaan. Maa leen gën a kontaan, maa leen di remercier bu baax. Vraiment kontaan naa trop ci invitation bi. Waaw, maa ngi gërëm nag sama ki nga xam moo jaar fii, Maymuna Mosel. Waaw.
Maymuna Mosel.
Mosel, waaw.
Mosel moo la ko ñawal.
Moo ma ko ñawal, waaw. Moom mooy def yu rafet yi. Waaw.
Xam naa ñun war nañu si ñawal ay demi saison.
Waaw, yu rafet lay def. Macha Allah, yu rafet.
Nekk mu ñëwal ma si benn pour passation de pouvoir.
Moom lépp lu ma sol lu jëm si yi rek moo koy def.
Moo koy ñam.
Macha Allah.
Moom fan la nekk?
Mu ngi nekk Dalifort.
Dalifort ci fan?
Dalifort ci côté canal bi noonu.
Ci côté canal bi. Numéro téléphone am pour ñi ko ñi si bëgg du ñàkk.
Numéro téléphone am, waaw, après dinaa leen ko jox ngeen kii ko Waaw.
ñu teg ko si. D'accord. Alors mais kontaan nañ, xam naa doog di nga gërëm sa borom kër, parce que gis nañ mu ngi lay accompagner te loolu yombul, nga bëgg benn affaire nekk si ak politique ni mu doyee waar, sensible, da parfois da ngay exposé wu en tant que femme, teewul mu la siy dooleel, du ñàkk di nga ko gërëm.
Waaw, macha Allah. Moom moo ma dooleel, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Moo ma dooleel di ma bunge studio. Texte su ma bindee ba pare laaj ko ndax baax na wala baaxul. Wax dëgg Yàlla, mu jàppale ma si bu baax a baax a baax. Moo ma bunge si lépp, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla lafal ñu cat. Voilà, di nuyu waa diaspora bi yëpp, surtout sama tata Fam Mbaye, ta Ngone, Adja Prera et Yata Prera.
Maa ngi ragal nag émission bi jeex, diaspora bi di laaj ci ay numéro. Xam waa diaspora bi dañoo tàmm yooyu. Boo fi invité ñi nga xamante genre Maya yi ñu bëgg Sonko ak yooyu, da ngay pare ñuy woote si suñu numéro commercial bi di laaj seen numéro. Mais pour ñu am sama numéro rek, ku soxla numéro wala numéro manager am, boo wootee sama numéro rek, après dinañ xool nu ñu leen di mettre en rapport. Parce que voilà, 78 481 11 89, 78 481 11 89 mooy sama numéro. Ku ma ci message soxla Maya, dinañ xool nu ñu la joxee numéro am. Alors Mbaye, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo rek, tout d'abord damay remercier Maya. Le fait que rek mu oo ma si son bi. Kama xam man du ma woykat. Des fois ma foo si comédie musicale.
Rëy na nag.
Waaw, gaa yi ñu ne neex na, mais man moom
Neex na, gars yi bu ñu nee neex na rek neex na.
Voilà, mu ngi noonu. Ma koy remercier bu baax tamit, di remercier ki nga xamante ne mooy Coro. Moment bi ma oowee xatoon na. Vraiment diggante ndogu ak naafila ba 1 heure du matin jàpp 2 heures du matin. Ñu préparé lu ñuy préparé, daw dóor ko mu daanu. Bon, Coro dama koy jaajëfal, di jaajëfal Maya bu baax, di ko ñaanal succès.
Aussi si li mu dugg mooy musique bi nga xamante ne mu ngi si te mu mën a woy lool, baat bi neex, di ko lii rek mu continuer. Waaw, ba Yàlla may ko si, waaw, maanaam victoire bu yaatu, incha Allah. Voilà, loolu daal laay tàggatoo, di leen jaajëfal. Yow tamit Ouzin, yow moom tàmm nga di ma invité fii. Voilà, di jaajëfal aussi waa Sans Limite, voilà.
Voilà, ça a été un plaisir de vous servir. Tey ñu dalaloon ki nga xamante ne mooy Maya doomu Sonko, Maya borom baat bu neex bi. Di gërëm bu baax a baax. Sànq yaa ko wax, Coro Mandela, madame Mandela, maa ngi moom dañu yàgg depuis jamonoy Raay bi FM. Est-ce que xam nga ni Coro bésu mariage man ak Babacar, suñu benn réalisateur fii, ñoo ko doon animé. Waaw, man maa yoroon genre micro comme maître cérémonie beeg yooyu. Babacar di ko animé. Donc c'est loolu histoire la en fait. Tey ñu dem ba mu nekk fi mu nekk, ma nekk fu ma nekk, te musul ñaaw. Donc Coro Mandela ak sama grand Maxu, maa ngi leen di ziar baax a baax, ndax Coro mooy yombal mbir mi ak invité bi. Donc Coro, ñu ngi lay ziar yaak Salma Fall, liggéey bi am na solo.
Di nuyu tam tonton Maxu bu baax a baax.
Maxu, waaw, wax nga dëgg, Maxu.
Moom jàppale nañ ma bu baax, surtout si côté communication. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu.
Merci beaucoup. Mu nekkoon Thiomlaye, le grand réalisateur, Thiomlaye borom Café Actu, Thiomlaye doomu ndeyu Basir, Thiomlaye chéri Aïcha Bayu Amina, Thiomlaye borom Mbour, Thiomlaye borom Cambérène. Thiomlaye moo nekkoon ci réalisation bi. Merci beaucoup Thiomlaye, jaajëf.